Xamante ni mooy actualité bi ñu gis dimanche passé, face to face bu exceptionnel doxoon ci ki nga xamante ni mooy Modou Lo ak Siteu. Naka nga gisee dernier face to face bi?
Macha Allah, c'était cool, neexoon na. Nekkoon na face to face bu am solo. Sauf que rek dafa xawoon mel ni ñaar ñi dañu war a bëre. Te bëre nañ ba pare.
Mais lan moo waral loolu?
Waaw, xam nga rek. Waaw, xam nga liggéey bi moom dafa doy waar. Waaw, liggéey bi moom dafa doy waar quoi. Face to face. Face to face yu ci ëpp des fois. Bon, bëgguma wax ñu jëlee ko nenn quoi. Mais lu ci ëpp face to face, c'est l'animateur. L'animateur bi moo moom moo yor face to face.
Moo yor face to face.
Moo koy neexal mu neex, moo koy naqaril mu naqari, comme man ni may naqarilee face to face yi may def ba du neex. Mais keroog gis nañu, macha Allah, animateur bi ko animé, c'est un professionnel. Mais juste que dafa joué ci roussel bi ñaari mbër yi rusante. Te mënoon na ñàkk. Waaw, léegi roussel boobu dafay tax bu ñu accentué woo ci rus bi rek, dañuy question réponse lay doon. Bu dee dañoo accentué wu ci roussel bi, Ab waxtaan bi du doon waxtaan, question réponse lay doon, te mënoon nañu am waxtaan.
Roussel bi.
Mais macha Allah, dans l'ensemble ça s'est très bien passé. Mbër yi communiqué nañ, ku ci nekk génne nga li nekk ci sa xol. Waaw, te loolu dafay am solo ci àdduna. Des fois nit ki wax, génnee li nekk ci moom.
Ne ci xolam.
Ñoo xam ne kii lii moo nekk ci moom, moom triché wul. Waaw, mu nekkoon jàkkaarloo boo xamante ne nii, wax dëgg Yàlla, mënoon na gën a nice nag ni mu demee. Mënoon na gën a rafet parce que sport dañ ne dafay bu boo bu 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 warul tàggale, dafa war a boole.
War a boole.
Te keroog gis nañu ne ñaari mbëri, ku ci nekk wax nga ba sa dënn jóg. Ku ci nekk wax nga ba mer. Te loolu mënoon naa ñàkk ci face to face bi. Waaw, ñoom ñaar ñëpp, ku ci nekk def nga erreur. Waaw, Siteu a fait l'erreur de ne pas respecter son grand frère. Parce que lu mu en quoi que ce soit ak lu mën a am, Modou magam la. Moo ko jiitu ci làmb. Moo ko njëkk a bëre. Ba pare moo ko may chance pour bëre ak moom. Waaw, mer nag wala wax bal la, bu xasee génn rek génn na.
Bu xasee génn génn.
Mais Modou aussi a mal réagi, a mal agi la fee mu topp Siteu ci loolu. Mënoon na ko cadré waat, xamal ko ne sama rax nga.
Mais d'après ci sa analyse tey, comme ni nga ko waxee, présentateur day am solo lool ci yenn face to face yi, parce que boo xoolee mën nañu ki mujjee ñëw di Khady Faye, moom moo yëkkati tension bi carrément, parce que moo fa posé question Lac 3 bi.
Khady Faye deful dara. Khady Faye deful dara. Khady Faye dañ ko bëgg a, gars yi dañu bëgg a diaboliser Khady Faye wala ñu wax ni mool déedéet. Khady Faye liggéeyam rek la def. Li mu gis la laajte. Depuis bi Siteu bëree ba pare, booy dañ koy wax Lac 3 3, te bi mu ko waxee, Siteu nee na ko: "Tudduma Lac 3, man maay Siteu taalibe Bamba tarkindaa bi."
Tarkindaa bi.
Ñu passé ci loolu, mu wax ak Modou ne ko: "Gis nañ ni indi nga la nga daawul indi." Lu ma indi? Mu ne ko: "Indi nga xaal." Wax li mu gis. Au fait, Sénégal nag léegi dañoo journaliste wala chroniqueurs yi wala ñiy poser question yi, des fois ci signature de contrat yi, gars yi duñu leen may liberté. Te Khady Faye moom du ku ñuy privé liberté. Du tey lay soog a ñëw ci métier bi.
C'est vrai.
Man ci métier bi laa ko fekk. Khady Faye ci métier bi laa ko fekk, mu nekk ci xale bu ndaw, di évoluer ci biir ndaanaan yi, ci biir mag ñi, di ci liggéey lu am solo. Kon gars yi des fois dañuy déggee wax yi foo xamante ne ni jaru ko faa déggee.
Jaru ko faa déggee.
Khady Faye n'a fait que son boulot, li mu waroon def rek la def. Et on avait besoin aussi loolu jóg, loolu génn, ñu déglu mbër yi. Mais pas ci côté tension mu mer di am ak yooyu. Mais lépp ci sportivité, mais lépp ci ñaari mbër yi la. Te Modou, wax naa la, moo waroon cadre Siteu. Ak lu mën a am, Siteu raxu Modou la.
Raxam la.
Modou ko mag. Ñoom wa lu ko Siteu tey bu ko dépassé, Modou moo ko mën a cadré ne ko: "Siteu, man sama rakk nga. Cadre sport la woon, sport la woon. Bëre nañu, Yàlla may na ma ndam, góorgóorlu beneen yoon nga def nangam nangam." Mais xam nga, boo nekkee magu nit, nga bëreeg moom ba pare ñëw ne ko yaay yel daw.
Yàlla daw.
Ñëw ne ko da ngaa ñàkk jom. Te bu dee seetaan nañ signature bi yëpp, wax yooyu ci Modou la njëkk a génnee. Balaa Siteu balaa Siteu di riposter.
Fa laa jëmoon sax. C'est vrai.
Comprendre nga? Bëgguma ñu ne kii dafay wax waxu seytaane ak yooyu, mais am na nu mag di comporté woo ci kanamu raxam. Du la dépassé mukk.
C'est vrai.
Waaw.
Kon mën nañ jàpp ni li fa jot a am yëpp, Modou moo waroon a njëkk a xool kàddoom avant moo wax.
Waaw, am na yenn kàddu yoo xam nga compréhension dafa yaatu ci ñenn ñi, mu sew ci ñenn ñi. Am na ñoo xamante ne des fois mën nañ dégg wax, dégg ko naturellement, objectivement. Mais tey Siteu bëre ak Modou Lo, ñëw Modou ne ko: "Yow yaay yàlla daw." Nekkatoo yàlla mel ni yàlla daw nga.
Yàlla daw.
Ne ko li la conseillé, ki la ko conseillé moo la pousse ci ñàkk jom.
Ci ñàkk jom.
Na yenn termes yoo xamante ne donte bu dul dara, mais du neex a dégg.
Dëgg la.
Mbooloo mi ñëpp toog, ñun la da ngaa ñàkk jom, neexul.
Neexul dégg.
C'est vrai, surtout ci magum jëm bu yor ay njaboot.
Surtout ci Magum jëm yor njaboot, fayee ko ay millions.
C'est vrai.
Xam nga, amaana yooyu bu fa jugul woon, tension yi wala xol yi mën na bañ a jug ba mer di am. Mais ak lu ci mën a am rek, ñoom ñaar ñëpp nañ ci tirer ay leçons. Modou keroog Sénégal gis nañ ci moom luñ daawul gis ci moom. Modou Lo mu mer ba ñu xam ne kii dafa mer.
Dafa mer.
Mer bañ la ba mu war a nuyu Siteu, jox ko quatre baaraamam.
Quatre
Du yoon, du cër, rafetul. C'est pas ça le sport. Le sport n'a pas besoin de ça. On n'a pas besoin d'animosité. On a besoin d'adversité boo xamante ni nii ci benn journée lay yem, bu fa jeexee jeex na. Mais on peut pas être des animaux de mënuñu am animosité suñu biir.
Suñu biir.
Bañante wuñu, waruñu bañante. Te am na yenn geste wala yenn fait yoo xamante ne du indi mbëggeel, du indi cofeel. Te cofeel dafa war ci suñu diggante ñun ñëpp, parce que ñoo bokk milieu bi. Modou 2006 la dugg ci làmb, doon ci ndaanaan, def ci lu ci moroomam yu bari mënula def, mënuñu koo def. Moroomam yu bari li mu def ci làmb, moom ak Balla Gaye ci seen génération ñoo ko ci def. Eumeu Sène moo leen mag ñoom. Dañuy faral di boole Eumeu Sène ci génération ñoom Modou, du bokkul foofu.
Te bokku ci.
Eumeu Sène leen njëkk a dugg ci làmb fuuf, mais ci seen génération Modou ak Balla Gaye li ñu ci def kenn defu ko ci.
Kenn defu ko ci.
Kon ñoom ñaar am na yoo xamante ne tey bu ñu leen ko defee, ñoom ñoo war a am benn grandeur. Nga muus mën a contenir sa mer, mën a téye sa mer, bañ a wax loo xamante ne ni tey jii mu xamee wuñ la ko. Man mosuma dégg Modou wax lu ñaaw.
Kon war woon topp Siteu daal maanaam.
Déedéet, du Modou moo war a topp Siteu, Siteu moo waroon topp Modou.
Mais ci biir loolu ñu gis mu Siteu tamit solo lu ko li nga xamante ni mooy couronne bi, te boo xoolee képp ku Modou daanoon, muy Boy Niang di Ama Baldé yëpp, dañ ko solo li nga xamante ni mooy couronne bi. Ñu gis Siteu solo lu ko couronne bi.
Siteu nee na bu Modou waatee ni daanu ko, mu solo ko couronne, ba tey bokkul ci sport, parce que la décision a été donnée par l'arbitre. Recours bi, Waa commission règlement et discipline confirmé ko.
CNG.
Donte appel am na, man nag fi ma xawee jaaxle foofu mooy pourquoi appel am ñuy def jàkkaarloo?
Waaw, ñoo bokk.
Parce que bu appel amee, moment boobu dafa mel ni couronne bi dafay nekkaat en jeu, mais administrativement la ñuy déterminer le vainqueur. Comprendre nga? Siteu def appel, gars yi dugal signature, mu ñëw pour ñu def seen dernier jàkkaarloo. Xëy na mën na bon, bu dee ci côté commercial, mën naa ni sponsor yi ñoo soxla woon jàkkaarloo bi pour mën a libérer wu ak promoteur yi, wala promoteur bi soxla woon ko pour mën a libérer sponsor yi. Pardon, excusez-moi, mais lu ci mën am rek, yaakaar naa ni daal jàkkaarloo buñ ko kalee, dafa war a fekk résultat bi leer, ñu ne kii moo daan. Mais bi ñu defee jàkkaarloo bi, le lendemain bi ñu xëyee, commission bureau CNG confirmé waat nañu victoire Modou. Kon Maanaam appel bi Siteu perte na, amatul beneen voie de recours.
Victoire Modou.
Xanaa voie de recours bi mu doon amaat mooy mu dem tribunal des sports, te amaana du ko jar, parce que c'est nous dans nous. Musuma fekkee combat bu dem tribunal des sports, te yaakaar naa ni jaru ko quoi. Comme que demee na nii, jox nañ Modou la victoire ci géew bi, confirmé waat ko deux fois, yaakaar naa ni moom moo am ndam.
Mais est-ce que Modou Lo Siteu jotul ñu leeralaat ko ñoom ñaar wala?
Combat la bu war a amaat par force, dafa war a am. Amul ay yaroog ñàkk a yaru, amul ay may sens yooyu. Na ko nañ ko jël, nañ ko tëggaat. Ñu bëre waat, combat bu neex la. Modou Lo li mu daj ci Siteu, ku ko mës a daj ci Siteu?
Déedéet.
Amul.
Déedéet.
Comme que donte tuddee nañ ko yàlla daw. Mais Combat bu neex la.
Yàlla daw. Mais seen ay relation, boo xoolee, xam nga ñu bëri dañu doon wax combat bi début bi ay xarit lañ, complot la, mais ñu dem ba ci biir làmb jeex, mu mel ni dañu fay jaar nekkee noonu.
Non, du ñu doon ay noonu.
Parce que soo xool diggante Papis ak mu Siteu rek, mu commencé na xajal.
Loolu sama yoon neexu si. Ñoom ñaar ñoo xam. Ñoom ñaar.
Mais ñoom ñaar say gaañ la.
Waaw, bu ñu nangoo ñoom ñaar sport jaxase leen, loolu seen problème la. Man sport du ma jaxase ak Papis, du ma jaxase ak Siteu. Sport du ma jaxase ak sama xarit. Ndax moom dañuy ànd bëggante rek ba faw. Mais sport moom du ñu jaxase ñoom ñaar. Bu ñu ñàkkee fayda manqué ba sport tas seen diggante wala tas seen xaritoo, ñoo xam. Am na yenn wax yoo xamante ne jarul wax ci média, parce que yow yaa ko dund ak nit ki. Que muy Siteu, que muy Papis, lu ci mën a am rek, am na wax yu kenn warul wax, parce que yow yaa ko dund ak nit ki, yéen ñaar yéen a far. Comprendre nga? Mais daal loo ci mun dégg daal, seen diggante ñoom, yaakaar naa ne du tas, parce que am na ay kilifa yu nekk ci famille bi aussi. Comme dañ ne seen ñaari famille xas nañ ba dugalante.
Xas nañ ba dugalante.
Am na ay kilifa, te aussi Modou normalement ak ni ñu ko xamee, mu ne jàngkatu alxuraan la. Jullit du noonoo jullit. Waaw.
Mais lan ngay digal aussi tamit Siteu?
Waaw, mu Mu gën a dal.
comme jóge na ci lii.
Mu dal quoi, mu dal, mu xam ne moom mbooloo dafay topp ci ginnaawam. Te ku mbooloo di topp ci ginnaaw, tu dois avoir une communication saine. Boo waxee ñu ne waa gongo.
Dëgg la.
Boo waxee ñu ne waa nangu nañ li mu wax. Mais bu dee da ngay am mbooloo.
Ba pare boo waxee ñu ne accam day xaw a doy waar. Te wax dëgg Yàlla am na staff boo xamante ne ni ay kilifaa ci nekk. Sunu papa Max Mbargane, Père Cheikh Niang, ak ñeneen ñoo xam yow xamoo leen.
Dëgg la.
Te duñu ñëw làmb, ay intellectuel, ay kilifa yoo xamante ne daanaka fondation Tarkinda Foundation bi sax, ñi ci nekk ñoom ñooy staffu daanaka Siteu ci côté administration, mais ay kilifa ñoo ci nekk di ci def lu am solo, di ci liggéey. Kon daal yaakaar naa ni ci côté Modou, côté Siteu yëpp, gëw ma ni erreur dina ci am. Lu waroon a am la, waxante nañ ko ba pare. Ba pare ay góor la ñaa. Ay góor moom bu ñu waxantee nañu waxante, mais bu jeexee jeex na.
Bu jeexee jeex na. Kon mën nañ jàppaat ni seen diggante war a mën a nice.
Waa, ci yoon.
Ci yoon. Ginnaaw loolu noonu nga gis li nga xamante ni mooy jóge nañ ci face to face, mu doonoon face to face bu am solo. Comme li mu ci wax, jàmm lañ ciy ñaan, nañ fexe ñoom ñaar seen diggante ñu fexe ko rataxal, parce que làmb la, day jeex. Bés bu nekk jaar na fi, diggante Modou Lo Ama Baldé jaar na fi, Modou Lo Balla Gaye jaar na fi, bés bu nekk jaar na fi, mais ba mu jeexee jeex na. Lu ñu naan bu jeexee jeex na.
Ba pare sénégalais yi ak supporter Modou Lo yi ñu xam ni ñoom mbër rek lañu am. Modou mbër la rek. Du Yàlla, du yonent bi, du jinne, du malaaka. Mbër la rek, mbër mu ne jaar na fi.
Dëgg la.
Mbër bu nekk jaar na fi, roi des arènes bu nekk jaar Mos naa toog di déglu, seetaan télé, di déglu rajo, sam papa ngi woon Walfadjri.
bu ne jaar na fi. Ndeysaan.
Am benn waay bu woote woon ci RDG boobu, Mohamed Ndao Tyson moo doon roi des arènes. Waa ji mu ne sam papa: Tyson bu daanoo ma naan sàngara, maa ngi dëkk, maa ngi tudd nangam, dëkk bërëb sàngam, wax ko dëkk bu sell. Ne ko bu Tyson, ci télévision laay waxee, ne ko bu Tyson daanoo ma naan sàngara. Gars yi nañu dalaat. Li sport la. Nit munoo nekk ci benn mbir bëgg a mën ñëpp, munul nekk.
Munul nekk.
Munoo nekk ci benn mbir ñu ne yow yaa gën ñëpp, munul nekk. Fii kenn rek moo fi gën ñëpp, muy Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te ni Modou nekkee kilifa la yeneen mbër yi nekkee ci làmb ji doone ay kilifa. Nañu bàyyiwaat xel.
Ci communication.
Nañu ko na sénégalais yi laay waxal, nañu bàyyiwaat xel, nañu dalaat. Ñoo xam ne lii làmb kese la, warul yàq suñu ay relation. Man Siteu ak Modou Lo, man bu ma niteewul woon dina yàq sama ay relation yu bari man.
Dëgg la.
Mais da ngay ñëw am noo ñëwee, ma am nu ma waxee ak yow, ne la yaaram li sport kese la. Nit gaare na otoom, barki yonent bi, indil ma ay wax, ma waxtaan ak moom mu rus. Parce que jaratu ko. Jaru ko, sport kese la. Siteu dina signer contrat ba jeexal duñ ko séen. Ñoom ñooñu dinañ, Modou dina signer contrat ba jeexal duñ ko gis. Dëgg la, Yàlla dogal ñu bëgg ko, mais bëgg gi naa ànd ak xel.